Auzu billahi min asheytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al lisaani wa qalbi dhaakirayka ma'an inda al-mamaati ma'a al-imaani ya Allah. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi nga xam ni yéen a nekk ci Facebook bi ak ci WhatsApp yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Mu mel ni ci jamono yi nag dafa am benn nataal boo xam ne dañ ko génne, muy génn góor goo xam ne dafa yor ay rasta, laxas ko ci bopp bi, nduru ko xaw a xeereer tuuti, ñuy wax ni bind ci suuf ni mooy Sëñ Ablaye Yakhine. Ñu bëgg na nag bëgg cee leeral ñun ñi nga xam ni lenn lañ ci njabootu gi nga xam ni dañoo nekkoon biir kër Cheikh Abdoulaye Yakhine ba tey jii ñu ne fa, te doomam di taawam di soxna Maguette yar ñu. Xëy na ku gis vidéo bi bu xoolee jëmm ji dina xam ni kii fa la bokk, ñu ko xam. Mu mel ni nag loolu la ñuy ñëw di ko démentir, di wax ni kooku ñuy génne du Sëñ Abdoulaye Yakhine. Benn waaye la ju ñu jël, kenn xamul fu mu jógee, kenn xamul ku mu doon, ñu jël Sëñ Ablaye bind ci suuf, ñu wax ni mooy Sëñ Ablaye Yakhine. Sëñ Ablaye musul am photo. Ñu ngi ñaan vidéo bi ku ko gis nañ ko partagé. Sëñ Ablaye Yakhine musul am photo. Ki nga xamante ne mooy taawam di soxna Maguette bintu Rasoul, nga xam ne da koo tuddee soxna Fatimata bintu Rasoul, soxna maam Seynabou Ndiaye, muy waajuru maam Cheikh Ibrahima Fall. Jëmm jooju sax amul woon photo. Muy taawam bi nga xam ne moom la tuddee soxna maam Seynabou Ndiaye di waajuru maam Cheikh Ibrahima Fall. Jëmm jooju sax amul woon photo. Benn photo la amoon moom soxna maam Seynabou, moom ñu gën koo xam ci soxna Maguette. Benn photo la amoon, te photo boobu da sëñ Abdou Lahad Mbacke moo joxe woon ndigal ni képp koo xamante ni wooteeloo Abdou Diouf waru nga Sëñ Tuubaa, te la dem uti ji carte d'identité moom soxna Maguette ngir bëgg a wooteel Abdou Diouf ci jamono yi nga xam sëñ Abdou Lahad moo joxe woon ndigal loolu. Loolu moo waraloon mu am photo carte d'identité. Te en 2004 bi mu génnee àdduna, bi ñëw dawee xool njëkkante ji ngir mën a jël photo bi sottilu ko, dañoo fekk photo bi fulu ba boo mun a boo doo gis sax kanam gi, dafa mel ni ndox ci tuuru mu fulu. Kon ndegam koo xam ne taawam amul woon sax photo, ku mën a ki nga xam ne mooy waajuram. Kon sëñ Ablaye amul woon photo. Incha allahu taala dees na leen ci defal ab reportage, ndax bari nañu ump la ci moom. Incha allah dees na ko def ay reportage, def ko ay pàcc-pàcc ba kenn ku ci nekk incha allah nga mën a xam ci moom lenn ci ak dundam ak ni mu meloon. Ndax sëñ Ablaye kenn la woon ci kër sëñ Touba, waaye kenn la woon ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, amoon ay mayu boppam yoo xam ne suñu borom moo ko jagleeloon te xusuusiya. Kon su ko defee xëy na loolu bu ñu Yàlla dimbalee ba ñu am benn jot tuuti rek, dees na ko def ay reportage indil leen ba ngeen ba ñu gën a xam ko sëñ Ablaye. Kon ñoo ngi ñaan képp ku jot vidéo bi rek na nga ko partagé. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.